Moo teema jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ñu teew, mbokki taalibe yi, rawatina mbaa Wilaya TV ak mboolem ñi koy seetaan ñëpp rek, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax ci bis tëdd bi nga xam ni moom lañ doon waajal, doon bisu way dawlu yi nga xam ne dañ koy def at mu jot, waaye di ko jagleel mboolem jullit yëpp nag, muy jullit ba njëkk a wàccub liggéey ba ci bu mu wàccub liggéey, ñu leen taxaw di leen ñaanal yërmande Yàlla ak njëggalam. Niñ ko baaxoo defee nag at mu jot, ren jiit noonu lañ ko defee waatee, mooy xëyoo ko di jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak di saraxe ak def lépp lu mu si jàpp nañ ni dana jariñ ab jullit. Noonu nag wax dëgg lañ ko yendoo ak mboolem ñu ko seqal ñëpp nag. Waaye nag Yàlla dogal tey jii ñu am ci wax dëgg gan gu tedd lool, wax dëgg di soxna Njaxat Mbakke moom Cheikh Abdou Lahad. Moom nag wax dëgg fa Yàlla, ni mu jàppee ni moom ñi ñëpp jàpp ni moom la war a taxawoo jullit ñi, moom it yëg-yëg boobu la am rek, ndax sax doonul ni lu ñu ko woo téléphone wax ko ko wala lu ñu ko bind ab leetar, waaye li ñu naan ay waxtaan yu mu dégg rek la, nga xam ne pon pas-pasam ak woyofam ak bëggam lu baax. Kon moo tax rek mu daal di seq ay jéegoom moom it ñëw ci bis bii. Moo xam ne wax dëgg rëy na ci waa wilaaya lool, kawe na ci njort, kawe na it seen njort lool. Ba tax na kon ba mu egsee ñu di ko ndokkeel, di ko ziar bu baax a baax, di ko jaajëfal ci taxawaay yi nga xam ni am na ko ca it mel na ni njëkkewu ko fii, ndax moom lépp lu mu dégg ca muy lu baax rek loxoom ma nga ca, tànkam ma nga ca. Loolu nag kon da ko roy ci waajur wa da bu baax rek, Cheikh Abdou Lahad, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Kon soxna si ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax ci turu section wilaya bépp bi nga xam ni Sëñ Assane Mbacké moom Sëñ Cheikh moo ko jiite, waaye Sëñ Cheikh Diop Kelel mi nga xam ne moo jiite comité directeur bi di wilaya jeune bi, waaye ak sa doom ju baax yi nga feggool di soxna Assu nga xam ne moom it lépp luy aju ci wàllu social kon moom da caa nekk, ak mbokk yi ñu ko yi ñu feggal ñëpp, Sëñ Mori Gueye mii ak yeneen mbokk yëpp daal di xam ne taxawaay bi nga ñëw daal tey wuute wuñ ko taxawaay Serigne Cheikh wala Cheikh Abdou Lahad ci boppam, mu kawe jot ñun lool nag, waaye xam nañ ne ak dolliku la bu baax a baax a baax. Ci bis bi at mi ren jii moom gis nañ ne dolliku gum dolliku, xam naa yu mel nii moo ko waral, ndax ren jii ni mu dolliku moom bañ ko dolli def ba léegi moom ni mu mel ren mosuñoo mel. Loolu nag xëy na seenu yëg la ak seenu sopp ak seen loxo gi ngeen ci dugal la. Kon ba tax nañu ñu ci turu mbooloo moomu ak mboolem ñu ko defal ñëpp, di la ca am mbégte bu baax sa teewaay bi. Di la wax nag kon ci turu ñooñu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax lii ñoom bu fekkoonte ni karfetoon nañ ko, wax dëgg fa Yàlla kon ñoom ñëpp dañ maanaa kon kenn du fi xaj, waaye nag xëy na bi Yàlla dogalee ñu di ñaan nga egsi tasante ak ñoom it xëy na ay yitte dab leen ba ñi fi jigee rek egsi, waaye ku ko ci yëgoon rek dana ko jaral bàyyi ay yitteem yëpp, ndax sa màgg waaye sag woyof ak sa bëgg lu baax. Kon noonu la ñu turu ñooñu di la jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ci teewaay bi nag, di la ñaanal daal tànk yi nga ñëwee ak yi ngay delloo yëpp Yàlla defal la ko muy ak wér, defal la ko ak wërsëg, defal la liggéey bi nga bëgg ci sa yoonu maam wii, waaye ca barab bee ngay sàkku ngërëm ci kër maam Cheikh Ibra Fall, suñu borom defal la ko kawe sa njort ba lépp lu masam ci ngërëm rek, rawatina soxna, Yàlla na nga làq lépp loola. Liggéey bii di Touba ca kanam it nga xam ne tey ñëpp xam nañ sa taxawaay, nga xam Yàlla dogal ñun sax suñu xam ne sax foofu la jaare, ñëpp xam ko ci. Kon moom it liggéey la nga cay liggéey muy sama nga koy liggéeyal, moom it ndam ya nga ca bëgg ak yokk gi nga bëgg, Yàlla na Yàlla ko defal la ko lu kawe sa njort. Xam naa nag ñun wax dëgg suñu kàddu moo xaw a dëng, waaye bu doon ñeen ñee wax daañu wax lu gën a kawe, waaye daal xamal ni fa cant tàmbalee ba fa mu yem lu day noonu ñu ngi la koy jox, waaye ngërëm ak kasaani ki noonu. Ñaan gi nag moom day mel ni ñi ñaan ni ñu doon ñaanale ñooñu rek, ñu mel ni ñu leen di ñaanale suñu borom yàggal leen fi te wéral leen lool, ba li ngeen yéene rek su moom defal leen ko, ndax xam ne leen li ngeen yéene bu amee rek ñëpp seen bëgg dana am. Kon daal kàddu yooyu la ñu doon jot rek, di jégalu bu baax a baax nag Mbàkke, dem mbégte ci tawaay bu baax a baax a baax. Bismillah.
Moo teema jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam.